Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu borom, julli ci yonent bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di baalu àq. Gannaaw loolu, ñu ngi leen di soññ nun ak yéen nu tënku ci ndigali sunu borom bi te sori bu baax a baax tereem yi. Gannaaw loolu, bokk jullit yi, ñu ngi ci 10 guddi yi mujj ci Ramadaan. Man nañu ne ci juróomi guddi yi mujj wala ñeenti guddi yi mujj ci lañu nekk. Mu laaj nag farlu bu baax a baax a baax ci léppi mbaax, ci jàng Alxuraan ak taxaw guddi yi, saraxe, di julli si ci jàkka yi, tey ñaan bu baax a baax. Loo ci def moo gën def ko ci yeneen guddi yu dul moom. 10 guddi yi mujj ci Ramadaan mooy 10 guddi yi gën ci àdduna, ndax moo làmboo guddi goo xam ne moo gën junniy weer soo ko dundalee ci jaamu Yàlla. Soo ko dundalee ci jaamu Yàlla, mel nga ni ku dundal 80 at yu tegal ci jaamu Yàlla. Te ku dundal guddi Ramadaan yépp, di nga mën a waat ne daje nga ak moom. Yonent saa sallam nee na ña nga ko lëm ci 10 guddi yu mujj ya ci weer wi, ca bis yu tool ya, 21 guddi, 23 guddi, 25 guddi, 27 guddi ak 29. Loolu ak yombal la. Làmbatu ko nag ngir dajeek moom jar na bañ a nelaw guddi Ramadan yépp, ndax la mu làmboo ci ngëneel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku farlu woon la ci weeru Ramadan, waaye 10 fan yu mujjee ca la rawate, te noonu la ci daan soññee njabootam gépp. La ca gën nag mooy sax ko ca jàkka ja, waaye ku ko mënul itam, yemale 10 guddi yi mujj ci Ramadan ak yeneen guddi ya ca des, càggante gu rëy la. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na: xamuma ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng Alxuraan ni mu ko daan jàngee ci genn guddi, wala mu taxaw guddi di naafile ba suba, wala weer mu woor lépp, ne yii mosuma gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def ko ci lu dul Ramadan. Ab jullit nag defut lu gën ci moom roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu lañ ko digal. Roy ko dafa war jullit bu nekk. Ku sàggane guddig Laylatul Xadar, rëcc ko soo ëllëgee ba nga jàkkaarloog ña ko doon dundal seen teraanga yu rëy ya. Mooy guddi gi Alxuraanul Karim wàcc. Dogale at mi itam ci la ko sunu borom di dogal, ci la ñuy tax teqale lépp. Fiihaa yufraxu kullu amrin hakim. Ci la ñuy teqale nit ñi, ñiy fekkewaat déwén ak ñi ko dul fekkewaat, ñi am alal ci at mi ak ñi ko ci ñàkk, ñi ci mucc ci alkande yi ak toskare ak nattu yi, ñiy texe ak ñiy texee di, ñi ciy te am teraanga balaa at may dellusi ak ñi ko ciy ñàkk. Dogal yépp ci guddi googu la ko borom bi dogal ci coobareem. Di nga gis nit koo xam ne waajal na boppam bu baax, defari toolam, mu nangu lool te du ko jariñoo, ndax dogal nañu ci guddi googu ne moom ci woy faatuñu la bokk. Mën naa nekk commerçant bu réglé, am bénéfice lool te du ko jariñoo, ndax tuutee des ci dundam. Wala ku tabax këram ba mu mel na mu bëgg te du ja dëkk. Lépp nga ci coobare sunu boroom te du diisoo kenn. Lu mu na mu def, dina ko def na mu ko soobe. Waaye nañu bàyyi xel bu baax ci dogali borom bi. Guddi googu dina ci dogal ci ab jaamam balaa déwén mu bari la lool, bari wërsëg lool, waaye mu nekk ak jay ca moom, mu bew ca mooy ca boroomam, mu sóob ko safara bu ëllëgee. Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaye mu dogal ci guddi googu xañ ci ab jaamam muy ku ñàkk tumuranke lool, waaye mu jural ko aljana, ndax su bari le woon bew dem safara. Ñu xamante ne kon bari le du tedd nga, ñàkk du toroxtaange. Ñu bàyyi ci xel. Lépp nga aju ci coobare sunu boroom, moom mi dogal dogal yi te du juum. Bokk yi, guddi gu dogal yu mel nii di xewe, nelaw lépp wóoru ca. Mooy guddi gi malaayika yi di wàcc ànd ak sayyiduna Jibril alayhi salaam, ñuy wàcce barke ak yërmande ci ndigalul seen borom ba fajar. Ku taxawee guddi gi ngir jëm Yàlla, sunu borom jéggal la loo mas a def ci bàkkaar. Am na nag ñu ko jorti guddi 27, ndax li ci daje di daje ci juróom-ñaar dafa bari. Borom bi bind na asamaan ak suuf, lu ci nekk juróom-ñaar. Bis yi juróom-ñaar lañu, muy semaine bi. Tawaaf kaaba gi juróom-ñaar la, dox Safa ak Marwa juróom-ñaar la, ak sànni jamra. Bokk na ci ñi ko jorte guddi 27. Waaye lu ca mën a xew, ku ko làmbatu ci 10 fan yu mujj yi, mën ngaa dalal sa xel. Waaye lu bari ci jullit yi àdduna bi, 20 guddi ak juróom-ñaar ca lañu sax di ko ca dàkk at mu ne.
Ba ci sunu réew mi am na borom xam-xam yu kawe yu ko ci jàpp. Mbokk yi, guddi Laylatul Xadar su ràññeeku woon, nga gis ñu sàggane li des ci weer wi lépp. Kon ñu lëm ko ci biir ndax nga farlu ci guddi yépp, loolu xéewal gu rëy la. Saaba yi ridwaanullaahi ak borom xam yu guddi googu lañu ko jàpp ñu ca bari. Waaye mbokk yi, 10 guddi yi mujj ci weer wi lu mat a def yitte la. Yërmande ju jóge ci sunu borom la, dafay saafara sunuy ruux, di laabal sunuy xol. Xéewal gu borom bi xéewalal xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Lu bari lu jullit bi sàggane woon ci dundam mën na koo dabu ci 10 fan yooyu. Kon bu mu xam sunu tàyyeel, nañu yeesalaat yéene yi. Mën naa yombal mbir yu baree bari yu jafe woon. Mën naa jur itam texik ëllëg. Kon nañu fàtte yitte yi àdduna yi te def yitte ci guddi googu, rawa bu tey di ko làmb ci 10 fan yi mujj ci Ramadan. Ñaan ci Yàlla mu fóot nu ci tilimi bàkkaar ak ci jikkoy mbañeel ak kañaan. Nañu ci farlu ndax mu yëkkati sunuy daraja fa sunu borom, dox sunu digganteeg toskare ëllëg. Mën naa fanq tiis wu nekk. Nañu bokk ñaan sunu borom mu dajale noo guddi googu te nangul nu sunuy jaam Yàlla. Ku dajeek moom benn yoon ci sa dund, di nga am ci yiw loo mënul am ci junniy weer, te ku farlu mën ngaa dajeek moom at mu nekk. Waaye bokk yi, 10 fan yooyu mooy 10 fan yi nga xam ne li ëpp ci nun moom la ñuy gën a sàggane. Duutoo leen gis ca jàkk ya. Jàkk yi duutuñu fees nañu daan feese ci tàmbali weer wi, ndax tàmbali nañoo génn seen xel ci weer wi. Koo gis yitteem mooy bisub korite, di yendu ca marché ya, di ca fanaan ba mu xañ la loo xam ne moo gën ci yow junniy weer yoo jàmm sunu borom mu nangu ko. Foofu loolu fa la sàggante mën a yem. Ku waroon a fanaan ca jàkk ya wala sa kër di ñaan ak di taxaw guddi yi ngir làmb guddi googi, nga fanaanee jëf ak di wax lu sa yoon nekkul, ba lu rëy rëy rëcc la. 10 fan yi mujj yi yooyu ci la fokkat yi di waajaat, fas yéene delluwaat ca la ñu nekkoon, ndax dañoo gëm ne am na lu araam ci Ramadaan dagan ci sawaal, te lu araam amul wenn weer wu mu dagan. Bu leen sàggane jamono yooyu nga xam ne dajale ci yiw lu yomb la. Bis ba weer wi feeñ nga xam ne koor jeex na, ca la fa may tàmbaliwaat ci ñu bari ak caaxaan yi. Jigéen ñi tàmbaliwaat a muri seeni cër ci bitti. Lu ñu daan wattandiku ci Ramadaan ñu tàmbaliwaat ko ngir ñàkk a xam. Loolu rek dafay wane ni yow dara toppiwu la ci Ramadaan. La taxoon borom bi farataal ci yow Ramadaan xamoo ko, amewoo ko ci weer wi itam, te loolu dafay wane ne nanguñu sa koor. Nañu farlu te bàyyi xel itam bu baax a baax ci muuri koor yi. Farata la ci bépp jullit. Suñu sukkandikoo ci hadiisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, nee na farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatu fitri min Ramadan. Wàccul na kenn, muy góor muy jigéen, ndaw ak mag, gor wala jaam. Dafay laabal aji koor ji kooram ci waxi neen ak jëfi neen yi àggul ci yàqu koor tey wàññi yoolub koor. Muurum koor daf koy laabal, ñu war koo jox ñu ñàkk ñi ndax ñu mën a am lu leen doy ca bis ba, ba ñu mën a féex ñoom itam bokk ci feetu bis bi. Waxtoom mooy balaa ngay julli ji, suñu jullee ba noppi nga door koo génne, tuddatul muurum koor, taxawaayu sarax lay taxawee. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Su la deexee itam mën nga koo génne balaa ngay ñaari fan wala benn fan wala ñaari fan njëkk bisu korite gi, loolu mën naa nekk. Ndax Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu moo wax ne nun daan nañ joxe sakaatul fitri ci bis wala ñaari bis njëkk bisu korite. Ñu di ko génne itam ci li gën a not ci li ñu doon dunde ci weer wi, te muy war a tolloog 2 kilo ak genn wàll. Te ñu waaj nag mbokk yi te tàggutoog weer wi, tàggutoog cofeel. Weer wi nañu xam ne mooy weer wi gën a tedd ci weer yi, mooy weeru alxuraanul karim, mooy weeru leer, di weeru sippi bàkkaar, di weeru ubbeeku, di weeru njëggal, di weeru yiw, di weer wu yomba dajale yiw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wi suñu xamoon li weer wi ëmb ci yiw, kon ñu mébét at mi yépp nekk Ramadaan. Yonente bi sam nee na guddik Ramadaan ku nekk sunu borom dina ci goreel ay junni junni yoo xam ne safara yawee na leen, mu goreel leen ca. Guddi gu mujj ga mu goreel ca lu toll ni li mu goreeloon ci weer wi. Yàlla na nu Yàlla borom bi defal nu bokk ci ñooña, tam defal ko jullit ñëpp. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.